Di leen balu àq, di wax ne baal nañu leen àq, Yàlla nañu Yàlla boole baal. Ñoo ngi ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp, kenn ku nekk foo mën a toll, foo mën a nekk, di la ñaanal jàmm ak wér ak aajo ju faju. Di ñaan rek mboolem jullit boo xam ne génn na àdduna, soxla wuñ lurul ñaan, yal na Yàlla jéggal leen te yëram leen.
دعوتك سرا بل دعوتك جهرة.
Di ñaanal mboolem jullit boo xam ne mu ngi feebar te di si lalu hôpital wala ay soxla wuñ lurul wér, yal na Yàlla wéral leen.
أنت السميع لدعاء المجيب.
Di ñaanal mboolem jullit boo xam ne mu ngi yor feebar di doxaale ak moom, di ko sooxaale, ñoom it bëgguñ lurul wér, yal na Yàlla wéral leen te dolli leen wér.
دعوتك جهرة.
Di ñaan feebar bi lëmbee adduna bi, jeexal ñi lool te jeexalul Yàlla, yal na Yàlla jeexal ko ci adduna bi ba nga xam ne kenn dootu ko dégg ci benn réew.
أنت السميع للدعاء المجيب.
Di ñaanal mboolem koo xam ne mu ngi Sénégal am problème mu liggéey, yal na Yàlla yombalal ko liggéey. Ñi am liggéey, yal na Yàlla barkeel lépp loo xam ne ñu ngi ko yëngatu.
على صمت ربنا.
Di ñaanal seen mbokk yi nga xam ne ñoo ngi bitim réew am problème mu kayit wala jafe-jafe liggéey, yal na Yàlla yombalal liggéey te may leen kayit. Yal na Yàlla may leen nationalité boo xam ne day ànd ak wér ak wérle.
في التردد والجواب.
Wallaay, toujours ñu wax ko, teraanga kese moo tax ñu jógee seen réew dem si beneen réew. Kon yal na Yàlla yombale leen si milliards yi, milliards yu bari yu ànd ak wér ak wérle.
شك فيه الغوم.
Kon mbokk yi, kon bu ko defee rek, tey ñu ñëwaat si bind bi ñu dugal, di bind boo xam ne bu am solo la, waaye mu jógee si benn borom xam-xam.
وجودك.
Qaala Cheikh Ibnu Usaymin rahimahullah:
قيون وجودك.
Aksiru ya axi min alsalaati ala nabi, aksiru ya axi min alsalaati wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Liyasdaada imaanuka wa yusahhilu laka al amra. Allahu akbar. Mbokki julli, kii daf lay wax ci njëriñu julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala nga ne njëriñ ci julli ci salaatu ala nabi, njëriñu salaatu ala nabi ak njëriñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow mi julli ci yonent bi ak ki dul julli ci yonent bi duñ nekk benn, duñ niroo, duñ niroo mukk. Moo tax boroom xam-xam bu ñu wax Seex Ibnu Usaymin, yal na Yàlla gërëm ko, nee na: Ay yéen samay mbokk, samay mbokk jullit, moo xam góor la wala bu jigéen, ay yéen sama mbokk yi gëm Yàlla, muy góor ak jigéen. Allahu akbar. Waaye waaye na ngeen bari lu ngeen di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Gis nga julli goo ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo jullee ci moom Yàlla moo la ko digal, boo jullewut Yàlla moo la ko digal. Ndax Yàlla moo wax ne inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla nee na man Yàlla ak samay malaaka ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow mi nga xam ne gëm nga Yàlla, gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye waaye na nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu mu bëree gën si yow, ku la ko ëppale ëpp la xéewal, ku la ko ëppale ëpp la leer, ku la ko ëppale ëpp la daraja fa Yàlla.
Moo tax mu ne yéen samay mbokk yu góor ak yu jigéen, jullit bu góor ak bu jigéen, na ngeen bëri lu ngeen di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nee na julli góor nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, heure boo ko waxee rek sa ngëm Yàlla day yokk, maanaam ni ngay bëggee Yàlla day yokk, sa diggante ak Yàlla ni nga ko bëggee day yokk, gëm nga nga ko gëm day yokk, da nga koy gën a mën a topp, sa topp ga day gën a wér, da ngay gën a jub, da ngay gën a baax, sa jëf ju baax day gën a yokk, yow mi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yemut fa de, lépp loo xam ne jafe na nga bëggoon ko day jafe, day yomb, yow mi nga xam ne yaa ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne yaa ngi ko doon toppatoo mu lu jafe, muy lu jafe, Yàlla dina la ko yombalal, comme que yaa ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow mbokku jullit, yow mi nga xam ne yàgg nga toppatoo mbir muy jafe, moo xam tukki la, moo xam liggéey la, moo xam soxna la, moo xam borom kër la, ak lépp loo xam ne yaa ngi ko doon toppatoo mu jafe rek, kon na nga gën a julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dina la ko yombalal incha Allah. Nee na lu mu bëree rek sa ngëm Yàlla yokku, sa mbir di gën a yomb, lii la jafe woon dina yomb, Yàlla dina la yombalal li jafe woon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo jullee si man benn yoon rek ma julli si yow 10, boo jullee si yow 10 ma julli si yow 100, boo jullee si man 100 ma julli si yow 1000. Allahu akbar. Te julli gi ngay julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ la koy dencal, buñ la ko fayee da nga gis teraanga joo xam ne ak xéewal goo xam ne da ngay yaakaar ne yow mii xéewal la goo xam ne daf lay bett bett boo xam ne mosoo bàyyi xel ne mosoo yaakaar ne yow di nga am lii wala mosoo yaakaar ne yow liggéeyoon nga lii si àdduna. Kon mbokk yi, nañ nga bëri lu ñu julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli gi nag nekkul ay rakka na allahu akbar di sëgg di siggi sigg ak siggi, déedéet. Julli bi mooy bi si gën a gàtt nga ne sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Yii mooy julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak nga dégg ñu ne Muhammad, foo déggee ñu ne Muhammad, foo déggee ñu turu Muhammad nga ne Muhammad, na nga wax sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp dafa nekk ci julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow mi nga xam ne yaa ngi dégg ñu ne turu, yaa ngi dégg turu Muhammad te waxoo sallallahu alayhi wa sallam, romb nga xéwal, romb nga xéwal, romb nga lu bëree bëree bëri. Te yow mi nga xam ne yaa ngi faral di julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, feebar bi la jaaxaloon Yàlla dina la wéral si feebar boo xam ne mosoo yaakaar ne dina wér. Julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dalay wéral, Yàlla day dalal sa xel, dalal sa fit, wéral la. Allahu akbar. Nga julli si moom benn yoon mu julli si yow 10 yoon, nga julli si moom 10 yoon mu julli si yow 100, nga julli si moom 100 mu julli si yow 1000 yoon, yépp dala koy fulal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, sallallahu ala Muhammad wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salatu Ibrahima, salatul fatiha, yooyu yëpp julli si Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi huwa ismuhu assalaamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warzuq ummatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xuliqa min nuurin wa huwa an-nuur. Julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli gi bëri na, yaatu na, bëri na, boo si wax rek baax na, waaye bi si gën a gàtt mooy sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo ko mën a niru niru loo fii si àdduna, kii mooy moom wala kii niru na moom, wallahi alako nga, alako nga, ku la gëm alako na, perte na, ñàkk na, ñàkk nga. Moom mii Yàlla moo ko yaral boppam, Yàlla moo ko tànnal boppam, yaral ko boppam, bëggal ko boppam, ba pare mu ne ci kii laa fi teg si àdduna ngeen di ko roy. Yéen ñi ma teg fii si àdduna, yéen jullit yi, yéen ñi bëgg lu baax, kii laa leen royloo. Moom rek la Yàlla wax si alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Képp ku ngeen mën a roy fii si àdduna ngeen bàyyi ko rek, perte ngeen, ñàkk ngeen, torox ngeen.
Moom la ñuy Yàlla royloo, moom la wax ci Alquran. Amul kenn ku fi mën a indi ci àdduna Alquran ju mooy ak al waxu Yàlla ji. Amul kenn ku fi mën a indi leneen lu mooy ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amul beneen yonent, amul beneen yonent buñ fi topp fii ci àdduna, buñ fi gëm, buñ fi roy ku mooy ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la ñu Yàlla topploo, moom la ñu Yàlla xolloo, moom la ñu Yàlla royloo, mu wax ko ci Alquranul Karim. Kon na waaye mbokk jullit bi, boo bañee sànko, boo bañee réer, na nga bëri looy julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku la ko ëppale rek gën lay bëgg Yàlla, ku la ko ëppale rek ëpp la leer, ku la ko ëppale rek ëpp la daraja, ku la ko ëppale rek ëppale la lu baax. Waay waay, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nañ la bëri lu ñuy julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo déggee boo moom rek la la diine islam may nga nekk ci biir julli gi di julli, nga dégg ñu ne Muhammad, nga ne sallallahu alayhi wa sallam, te sa julli ga du yàqu. Allahu akbar. Moom rek la la diine islam may nga dégg turam te fekk booba yaa ngi ci biir julli, nga dégg ñu ne Muhammad, nga ne sallallahu alayhi wa sallam, te sa julli du yàqu. Waay waay, kii boo ko fi bàyyee na yaa ngi roy keneen, yaa ngi topp keneen di ko dendaleeg moom, perte nga, alaku nga, réer nga, ak kala sa xoo yéen ñëpp. Yal na Yàlla dool la ñu jàmm, musal ñi safara, musal seytaane, musal ñi ci cet.